Suturaal, yàlla na la Yàlla guddal te li fi gan gi ñëw gën a ubbi kër gi jig ndeyam ak baayam. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, yéen ñëpp, site internet yëpp, ndax yéen tamit gàcce ngalaama yéen. Bu dul woon ak yéen, ñun duñ doon dara. Ah, en partie ci sunu liggéey boog laa bëgg wax. Waaw, ndax doon dara moom mën ngeen a fi nekk te ñu doon dara, mais ci sunu liggéey it, ndax yéenay fësal, yéenay baaxal. Yal na leen Yàlla dolli sutura.
En tant que ami, wax nga ko, Ablaye Diop sax Diop Khass sa xarit la, waaye Soumboulou tamit yaa ko yàq. Mu nekk mariage boo xam ne tamit bari na, wax dëgg Yàlla, ay commentaires yoo xam ne daan na si juddu. Ban réaction ngay am ci kàddu yi nga xam ne daan nañ ko jëmale ci couple Diop Khass?
Non, loolu du ma ci wax dara.
Alors, ban jàngat nga ko amee kon Soumboulou ñu koy tudd ci yenn yi, donte ne mu ngi ci biir néegu seen jamono ji, Yàlla may ko tout tànk, yan kàddu ngay jëmale ci moom?
Loolu aussi des na ci ñi koy wax. Le chien aboie, la caravane passe.
Bu amee ay conseils yoo
Liñ ko war a wax mi ngi ci sëyam. Soumboulou sëykat la, nit ko am fula la ko, mi ngi ci sëyam. Mais li ci nit ñi di wax, c'est pas important. Yooyu du ma commentaire ay waxu nit man.
Lan nga jàpp ni jamono ji, comme Yàlla may na ko tout tànk, ci carrière artistique am tamit war na ko gën a mën a promouvoir?
Non, day liggéey si, day liggéey si, day liggéey si, incha Allah day liggéey si, parce que loolu aussi jëkkëram, borom këram xam na ko, ci la ko fekk. Bu ko bëggee, bu jëkkëram bëggee mu liggéey si, mu liggéey si. Bu ko nee arrêté tamit, ñu nangul ko ko, mais ci li ñu jàpp ni dina liggéey si.
Ndax am na projet boo xam ne teg ngeen ko ba gis ngeen ni war na ci bokk?
Non, projet bii ñu nekk nii sax moom rôle am mi ngi ci. Waaw, ak yu bëri, comédie yi ñuy def par mardi, rôle am mi ngi ci. Soumboulou lépp lu Soleil Levant di def ci la bokk.
Alors Soleil Levant ñu mel ni Cheikh
Pour mën a dund, ah, il faut ñuy def ay projet pour mën a dund. Loolu projet yi bëri na, waaw. Merci.
Présence ñeneen ñi quoi.
Ñoo ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw. Man dama war a dem liggéey, liggéeyu jàmbur laa yor, ma ñëw ci tudd bi.
Amin. Waaw, mais ñi ngi ziare Cheikh Talif bu baax, borom Tektal TV. Yow nag, wax ci sa site dinañu neex, ndax macha Allah, xale nga boo xam ne sa site bi mu juddoo ba léegi yaa gudde, waaye macha Allah dem na partout dans le monde. Loolu nag yaa ko may sa bopp. Da nga nekk xaritu Cheikh Ablaye Diop Khass nag. Kon bu ñu fekkee fii ci bisu Ablaye Diop, faaw ñu wax ci ñaari kàddu. Cheikh Ablaye Diop nag suñu xarit la, suñu sëriñ la, suñu xarit la. Nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku tedd la. Yow yaakaar naa li ñu war a ci Ablaye Diop Khass yaa ñu ko gën a xam. Mais ñi ngi koy ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla defal cat ba yéene mi am ci réew mi, am ko ci nit ñi, am ko ci jullit yi, am ko ci doomu aadama yi, Yàlla may ko kàttan ak xéewal ba mu eggale ko ci barke Alxuraan. Loolu rek lañ ciy sànni ci kàddu. Ñu ngi jégalu Thierno, bismillah.
Ah, salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey nag bu ngeen seenee suñu toogaay tey rek, tubaarkàlla, tey lu rëy moo xew tey. Lu xew? Ah, la baptême de Ablaye Diop Khass et Soumboulou Bathily. Tey nag tubaarkàlla, àdduna bépp tey tubaarkàlla ñëw nañu. Ah, taalibe Sëñ Bamba yi ñëw nañ, njaboot Sëñ Bamba gi ña nga ne, mbooleem koy dégg muy kilifa ci réew mi rek tubaarkàlla ñëw na. Te nag jànkatu xasida yi tamit ñëw nañu. Ku xool ñi ma dendal nga xam ne ñoom xasida rek moo leen ñor. Waaye ak kan? Les grands communicateurs traditionnels ñëw nañu. Maa gis léegi sama mag ma jóg péex. Waaye tabarkàlla, ki xew la nag dafa fort ci man, muy Ablaye Diop borom xaas. Kenn la gëm, muy maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, Baye Cheikh Modou Mamoun. Kooku nga xam ne Sëñ Bamba bi mu jógee ci géej gi dana ko: "Cheikh, yaa may gënal, nañ dem Daaru Salaam." Ne ko: "Tabarkàlla, damaa bëgg ñu dem Daaru Salaam nga ganale ma." Cheikh la njëkk a woo, dana woole ma Cheikh. Cheikh ñëw, mu ne ko: "Liggéey naa ba ñëw, waaj waat naa, wàcc naa, wàccee naa, wàccaale naa ñëpp." Tabarkàlla, ne ko nag: "Cheikh, xare ku daw de, ku daw dàqul, ku dee dàqut, jaloore borom moo nettali morom." Kooku nag yu tabarkàlla, télé bu mag bi, télé bi xew, télé bi dem Dubaay, télé bi nga xam ne tabarkàlla mooy télé bu mag bi, le grand événement de Cheikh Talif, Tektal TV, télé bi nga xam ne barki dem toj na Dubaay, toj Abu Dhabi. Mooy kan? Ah, Tektal TV ak kan? Cheikh Talif, ki nga xam ne les grands marabouts, grand marabout yu mag yi, ku leen di wane mooy kan? Cheikh Talif. Tabarkàlla, sama mag ngi toog, muy kan? Sëñ Maam Mor Mbaye Mas Boga.
Ñépp xam nañ ki woote ak ki xewle ak ki mu woo. Jàmbaari Serigne Touba bi, jàmbaari Seydina Mohamed ji. Ma ànd cee kan? Sama mbokk taalibe yi ñu toog nii. Waaye nag kulim juum, waaye nag atte boo gis am na jàppal diw. Maam Mor sama xarit, jàmbaari Serigne Touba bi.
Léppi Serigne Touba bi ñëw wuy si kan? Sëñ Ablaye Diop Xaas. Fi may waxtaane, Saliou Samb dugg si na, jàmbaari Serigne Touba bi, jàmbaari Maam Seera Fall ji, jàmbaari sëñ Fallu ji. Loo ko wax lu dul sëñ Fallu, danaa la xaar ma ma dem te ñëw, te sëñ Fallu laa jëm. Waaye Cheikh.
Ziar bi ñu ngi leen di ndokkeel, di leen nuyu, di leen ziare mbooleem ñi nga xam ni ñooy média bi fi ñëw yëpp, ñu ngi leen di ziare, di leen jox seen cër. Baax na.
Sa teewaay fii ci kër Abdoulaye Diop Khass ci bisu bànneex bi nga xam ne ni woote na ko, lu ko waral?
Ah waaw, loolu moom gannaaw bu nu nuyoo ñëpp, sant Yàlla, julli ci yonent bi, feddali sunu kóoluteef ci Seexul Xaddim, di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi ak mbooleem ku mu bokkal lislaam bi. Sëñ Ablaye day sunu wëllëre bu yàgg, ñu xamante ca bu yàgg lool, te li sa xamante gi yëpp di ci Sëriñ Touba nag. Te sëñ bi nu bokk moom, képp ku nu ko bokkal jaral nga nu fépp foo nekk nu fekk la fa. Mu séq ak ñun àdduna, séq ak ñun ay teraanga yoo xam ni moo war a tax bu xewlee bànneex ñu fekk ko ci, bu xewlee leneen ñu fekk ko ci. Bi mu xewlee lii woonu yëgal nu ko, nu ñëw fekk si ko rek, ndokkale ko si, ànd ci ak moom, ndax sant Yàlla la, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis ne bi biñ ko sosee ba léegi bëri na coow, nit ñaa ngi wax ndax ñaari célébrité nag mënta ñàkk. Yow en tant que kilifa ci biir kër gi, lan ngay wax ci loolu?
Ah yooyu, loolu moom amul wax. Ñaari jullit yoo xamante si ni lislaam xaraamalul seen diggante, bu nu dajee ay célébrité ak yooyu amatu ci. Waaw, lislaam xaraamalul seen diggante, bokkuñ bokk goo xam ne ci deret lislaam xaraamal na seen diggante, lislaam xaraamalul seen diggante. Déedéet, coow moom Sénégal la ko baaxoo rek, Sénégal la ko baaxoo. Sénégal kenn du fi jëm kanam, réew mu kenn dul jëm kanam la, foo xam ne ku jëm kanam ñoo ngi ci sa kaw la ak koo mën a doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf, baax na.
D'accord.
De conseil moom, wax dëgg Yàlla, kilifa gu toll ni sëñ Abdoulaye mii xam na nan la war a yore soxna, ndax yor na soxna balaa soxna si. Soxna seet magum jëmm la, li muy góorgóorlu ba àdduna bi xam ko, ku ci góorgóorlu ba àdduna bi xam la, war ngaa mën a sëy. Moom jigéen la, sëy moo ko war. Sëñ Abdoulaye góor la, yor moo ko war. Nanu ànd ànd ñaari jullit rek. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Sëñ Cheikhouna Mbacké, Prince Darou Salam, lan ngay wax ci bis bu màgg bi, bisu xewal bi, ak sa diggante ak sa wala sëñ Abdoulaye Diop Khass?
Waaw, sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaar bu baax, di nuyu waa Tektal yëpp rek ak nuyu képp ñuy siifar, di am mbégte lool ci bis bi ñu fekk fii, ndax sëñ Abdoulaye kat xam nga suñu diggante ak moom. Waaw, ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal bu baax, di ànd ak sëñ bi, sëñ Abdou Khafar Mbacké Darou Salaam.
Macha Allah. Lan nga wax ci bisu mbégte bi si diggante sëñ Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou, nga xam nag sëy bu bari woon coow la, Yàlla def ci xéwal goo xam nag li naan bokkul ci contrat, mais mbirum Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ci
dëgg la. Xam nga bis bi nag day bisu sant. Daanaka bisu mbégte moom bisu sant. Daanaka li ngay sante mooy li nga xam ne suñu borom dana ko jox tam nekk lu jafe. Waaw, tey nag coow li bari woon na ci lool. Waaw, ci dana am ak du am, dana yàgg du yàgg. Waaye nag gis nga tey li suñu borom def. Ndax suñu borom moom lépp lu mu dogal rek, dogal na ko ba pare. Waaw, xëy na nag nit ñi nag am na ci ñoo xam ne seen sàggante ñoo tax ñu naan dogal bu suñu borom dogal su waaye Yàlla lu mu dogal ba pare rek du tax mu dindi waaw.
Macha Allah, kon loo koy ñaanal?
Di ko ñaanal nag mu gën yàgg lool, Yàlla musal ko ci coow yi ak gàllankoor yi. Di ko ñaanal soxna si Maram Diop, sama xarit, ñu ko baax.
Ak gan gi yëpp.
Gan gi tam ñu ngi koy ñaanal mu dund dund ba am njëriñ. Waaye nag bu mel ne yow ba ci bëgg ceeb.
Noonu ñun du lekk.
Jërëjëf.
Tur Yàlla, jërëjëf sëñ Cheikhouna Mbacké, Prince Darou Salam, jërëjëf. Ok, waaw sëñ, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan ba léegi, ñu ngi toog ak sëñ Ismaïla Mbacké Ibnu sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir, ñu koy wax sëtu imam. Mu doon koo xam nag diggante mook sëñ Abdoulaye Diop Khass diggante la boo xam kilifa leen boole, muy kóllëre gu ni sàmm di lu rafet. Sëñ Ismaïla Mbacké, sëtu imam, lan ngay wax ci bisu xewal bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi, di ko taalibe Sëñ Tuuba yëpp ak jullit yëpp. Xanaa di tënk kàddu yi rek, wax ne kàddu yi cant lay doon rek, kàddu yi mbégte, ndax yaakaar naa li ñu indi ci bis bi, yaakaar naa xëy na yow sax xam nga ci dara, ndax sunu waajur, sunu baay, sunu xarit muy Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Xadir, yaakaar naa moo ñu boole. Yaakaar naa boole googu fekk woon nga ko. Waaw, loolu it moom la ñuy sàmm rek. Bis bi mu amee it ñu yëg ko, ñëw teew si Te muy bisu bànneex, ndax ku sañoon boo bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ci yokk dara. Comme andil nañu gan nag, te kóllëre googu it kilifa jiwoon ñu ko, yaakaar naa moom sax bu ko gisee ci image yi dana xam ne loolu la ñuy sàmm, ndax boole naa leen daa foor, te boobu lañ njëkk a gisee. Loolu nag la ñuy topp di ko sàmm, di ko rafetal sunu kemtulaay kattan. It moom it mu béggoon ca lool. Ñoo tax ñi ngi ñaan ki nga xam ne ni mooy gan gi, Yàlla na bokk ci ñi nga xam ne ñooy sagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ñi nga xam ne ñooy sagal Sëñ Tuuba. Di ko ñaanal nag it fanu gudd ba mission bi nga xam ne ni am na ko ci jullit ñi, tey saafara seen jàngoro yi, sunu borom yokk ak jàppandal ci moom. Ñu ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Ismaïla Mbacke, sëtu imam, léegi ñaari baat yoonu mën a wax ci kóllëre, ndax gis nañ ni ngay sàmmee kóllëre sa diggante ak sëñ Abdoulaye Diop Khass. Jóge woon Ndakaaru sax ñëw, mais Touba nga xëy ñëw, ak ni nga teelee ak si Pastef boobu ci diggante kóllëre, boo doon wax nit ñi nan lañ war a sàmmee kóllëre.
Waaw, xam nga loolu moom sëñ Touba ko njëkk a digle. Kóllëre ak jébbalu daa nuroo te tey benn sax mën naa ne, ndax boo xoolee sëñ Touba am na ku ma soon a ñëw ci moom di jébbalu, lam ko waxoon moo kóllëre bem mooy daa ñëw ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Sëñ Touba ne ko bi nga ko waxee dégg nañ ko suñ nopp yi, waaye boo ko jëfee ñu jàpp ko. Waaw, loolu mooy kóllëre. Kóllëre it moom nit ki moom moo koy njëkk a sàmmal boppam ba noppi xam lan mooy kóllëre. Mooy sunu waajur wa nee na Sëriñ Saliou Mbacke da mas na ko wax ne ko, te booba daa mel ne ci tàggatoo la nekkoon. Nee na Sëriñ Saliou masoon na ko wax ne ko kóllëre suñu borom da koy def mu mel ne ay lumière oto. Ki nga xam ne nii nag mi ngi koy sàmm, ki nga xam ne ni mi ngi koy sàmm, saa su demee ba gisatut kam ko daa sàmmanteel suñu ba xaaral ba daa mel ne. Waaw, suñ borom suñ kóllëre maanaam ni ko suñ borom tëggee rek, sëñ Modou Abdou Khadre nettali woon ko, dane képp koo koy fasanteel sax nga xam ne dem na ba gisatoo ko, bu dee ci gaañu baax ñi la, képp koo xam ne ni yaa ngi daa dugg ci këram te duggutoo fa sax, suñ borom ñoom da leen di defal bët yoo xam ne ni mooy gën a leer lumière oto. Nga waaw, nga xam ne buñ la daa gis te boo fa daa dugg te duggutoo fa sax ñu xam ko. Kon nag kóllëre daa mat, kóllëre nag gor a koy téye. Waaw, gor. Waaw, looloo taxoon ñu ne nañ ko indi kàddu gi rek. Wax na jërëjëf, asalaamaaleykum.
Lay Matar, naka ñu ngi ziar bi Lay Matar, lan ngay wax ci kàddu ci bis bu màgg bi, bisu sëñ Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily, di sëy bu xawoon bari coow, Yàlla def ci sutura, def ci gan goo xam ne que xewal la daal, tey ñëpp daje fi.
Daal sant Yàlla laay jëkk a wax. Maa ngi sant bu baax, di sant bu baax, di am mbégte bu baax ci ñi ma fi dajeel. Qualité bi fi daje doy na sëkk ci preuve boo doon ut preuve tey, mais malheureusement Sénégal dañuy wax lu ñu xamul. Ñi ëpp fit ci àddina fii la ñu ne. Sosol gor baaxul, sosol gor, tuumaal gor baaxul, parce que ëllëg di nga ko rëccoog suñu borom dina ko jëflante ak yow. Te fi may waxee xam ngeen ko bu baax a baax. Man xam naa Soumboulou bi ma koy xam, Ablaye Diop xamu ko sax. Booba lay soog a door, suma xarit la bu yàgg. Man ak moom ñu seqalu ne ak suma rakk yëpp mu miin waa ahlu bayti bi. Kon bu ko Yàlla may bis bi may ko Abdoulaye Diop Khass, sang yi tedd yi toog fi, bu sëriñ bi ñaanoon ñu dem sax baax na. Nit koy tuumaal di ko joxoñ ba ñi nga xamante ni ñooy yaakaaru Sénégal wala yaakaaru adduna bi sax, parce que Seexul Xaddim dafa defar ñëpp rek. Ku bëgg baax na, boo bañee loolu am. Dafa ni woon Nguuru dunya ak addina malakani dunya uxra inda samat. Nee na nguuru addina ak alaaxira man Seexul Xaddim mi ngi sama loxo bi. Bu fi njabootam toogee ñu bokk ci njabootam ñëw di seedeel Abdoulaye Diop Khass lii ak seede la. Kon ñu ngi ciy sant bu baax te yonent bi alayhi salaatu wasalaam newoon na ci xaddis wajtani boo an xiilin wa xaalin, bàyyi leen dégg naa ak foog naa. Man li ma daan dégg ci lu bëri ak li ma gis tey jaaxal na ma. Kon ñu ngi am mbégte su ma ne bii mooy ñetti yoon ma gis Abdoulaye Diop Khass, maa ngi koy soo gis nii. Kon sant nañ bu baax baax a baax, yàlla leen yàlla may ndam rek, loolu rek mooy essentiel bi. Sunu xol sedd na, yow it xam naa lu baax baax, yàlla defal la jàmm, defal ko presse bi yëpp, yàlla yokk sutura yi te Sénégal nañu bëggante, lu dul jàmm jàmm ak gën. Kenn du guux essence di hôpital bu tàkkee ci kaw lay jëkk a tàkk. Yàlla na yàlla doon xewle. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ma sañ naa wax, xanaa ku ne am na droit nag wax la nga gëm ak li ci yow. Waaw, moo tax loolu Ah, loolu
nga seede ko ci biir nit ñi ndax leer ndax tout tànk bii ñëw leer gi daa bari lu mu leeral, bari lu mu firndeel.
Waaw, moo tax ma ni comme nee nga wax jot na dinañ junj.
Waaw.
Incha allah. Waaw, dëgg la. Waaw, moo tax buur li mu rëy mooy xam nga Sénégal dina nekk dëkk boo xam ni tey di nga dem ba ci benn côté mën nga tiit, mën nga tiit ci doore. Parce que di nga dégg sax nit wax nga ni mais kii wax nii lan fi li mu wax fu mu ko teg. Doo nekk lu la yàlla may da ngay poser question ba nga naan nit ki lan la mën a tëb rek wax lii. Léegi nag bu la yàlla mayee ku mel ngay dund ak sa soxna ci lu mel noonu, dina toll foo xam ne nag après ak ku mu mën a doon nit nit la, di nga xalaat nag ni dëgg-dëgg lii lan la war a mën a doon ak lu tax ñu wax lii mooy li buur wax. Mais tey li mu wax rek lu bari leer na, macha allah.
Loolu laa doon bëgg laaj ndax des fois
te yàlla dogal na tey ñun ñëpp sëriñ si am na ñu ñëw, am na ñu des. Tey bëri am na ñoom tey waxoon nañ ko avant, da ngay jàpp ni erreur la ndax ñu ngi ñëw nii te di nga leen gis ci bâche bi, kon da ngay jàpp ni loolu erreur la, du seen bon loolu la.
Boo leen gisee.
Accolade leen laay def, dalal leen ñu toog, lii problème bi. Parce que sant yàlla mënut a weesu man rus naa tey ni damay toog wax ci buur. Parce que su ma waxee ci buur sax buur bu amee xel dina ni waa kii moom nangam. Waaw, mais kuy nit ki nag ku sañoon ñuy wax ci yow. Am déet, moo tax côté boobu dañ ciy sant yàlla, amuñu ci problème daal.
Jabar ju jël sa défense
Ok, dëgg la.
Bu ñu waxee xaas wala ñu bëgg a faagaagal xaas, lu mu làqu-làqu dana génn.
Waaw, leeral.
Wax.
Waaw, xam nga am na ci sax ndeysaan lu fi jotoon jaar, loolu laa ci yem. Damaa jógee Daaru Salaam ñëw fekk mu julli jox ma ma ndékki, nekk yow boobu na def na la toj na dëkk ba pare te yëgu ma. Aw ma ci lu dul xëy taal internet bi rek vidéo yi commencé. Mu ni ma bi nga ñëwee damaa tiit sax, foogoon naa ne lii nga may njëkk a wax, parce que boobu pour wax la comme li buur wax, wallaay bëri na lu mu defoon loo xam ne yëguma ko man, mais da ngay xam ne kii tey li ci xolam la génne, da nga ko koy nangul. Nit ku ne nit la, am na loo xam ne yaa ko moom, mais am na loo xam ne nit ki moo ko moom, da nga ko koy may.
Ñuy ñaan yàlla gën leen a bàyyi, gën leen a dëgëral, ngeen am njaboot gu barke.
Waaw, Sénégal moom ku yebu di ñaan loolu rek ndax dëkk bi daa doy waar. Classe buur gi dañ fi bëri.
Merci.
Ànd ak nit ki ci àndu nawle, àndu ngor, àndu dëgg, fexe ba bu ngeen di ànd, bu loru dee jot fexe loru, bu jariñee dee jot ngeen ànd jariñu wala mu ëppale la. Gis nga noonu boo koy àndee ak nit dina mën a yàgg te bu leen yaatal leen ci seen diggante te di leen am communication. Xaas léeg-léeg wax aksi boo xam ne que jot nañ ci lu yàgg ba waxtaan ci lu yàgg, buy agsi fekk romb nañ ko jàll. Communication moo indi loolu. Mais léegi média bi nekk nit ñi dina am melokaan boo xam ne que buñ gisee lu ñaaw dinañ sawar tàllal la ko ne la eh xoolal lien bi waa lii nu mu demee, lii nu mu demee. Mais buñ gisee lu rafet maandu. Xam nga tamit loolu day nuru ne nit ki ennemi serveur la quoi, maanaam noonu privé la, te loolu baaxul. Nit ki boo dee da ngay ànd ak moom bëgg mu rafet, boo gisee lu rafet rek wax ko, boo gisee leneen wax ko, bu ko defee ñu xam fu ñu teg seen tànk daal. Loolu mooy
Ñu ngi ci tudd.
Moom tey du journaliste.
Ah, tey lan la?
Doomam la tudd si. Cheikh du journaliste de. Cheikh tey bu kenn jox laaj leen ko li ngeen.
Jëloon bu yàgg mu wax ma seen diggante.
Moo tax ma ne la. Waaw, laaj leen ko tey. Voilà.
Benn la. Waaw, gis nga ñun ñu mel bis bi sama bisu bopp la. Dama ko def comme sama yëfu bopp parce que nit ki boo xasee ba ne sa nit la, da ngay assumer lu mu mën di doon ngeen dem ci. Te defe naa romb nañ étape yu metti te seytaane fu mu xajul lay dugg, mais ñun defe naa musal nañu, sori nañu daal. Parce que li ko indi lépp nag ànd ci dëgg la, ni ma ko waxee mooy yéenante dëgg, wax dëgg, def dëgg te yéen a jàmm. Nee naa leen milieu showbiz bi ku gàttul tànk, gàttoo làmmiñ, mënoo muñ, di nga dem ba yor jikko boo yorul woon, te boo ko yoree di nga ko rëccu. Jikko taalibe nag ku ko am tee ko junni loxo pour bañ ko ñàkk, mooy di muñ, di rafetal, di masla. Boo jàppee nit nga d'accord pour loru pour mu jariñu, wala ngeen ànd jariñu, wala ngeen ànd loru, te bu munul ñàkk yow kese na nga loru. Ànd sutura daal ak nawle. Ay àdduna yëpp doon ay deuxième daal.
Mais Cheikh Talif toj kaan bi ak ay sëriñam.
Waaw, xam nga toj kaan bi ak ay sëriñam, loolu daf may xaw a metti benn côté, parce que man bëgguma, non, bëgguma daaneel nit. Li ma ëppal solo, xam nga nit ki daaneel boppam, kooku man mënuma ci dara. Mais man du ma daaneel nit, parce que bañ naa ko ba bu nit waxee dara mu am. Am na koo xam ne que 2019 dafa waxoon ne CAN bi ci topp Sénégal da koy jël. Damaa jëlaat loolu indiwaat ko, te pourtant fàtte woon naa ko, nit ñi ñoo ma ko wax. Ba mu ne boole na ci sax coupe du monde ak yu mel noonu. Man sagu nit laa bëgg. Mais fi problème bi nekk mooy ku daaneel boppam, loolu mënuma ci dara. Mais sëriñ si, bu ma sañoon ñëpp am jàmm, ñëpp kii ñu moytu média lu mel ne lambu ak football ak élection. Loolu dafa doon lu xaw a sensible loo xam ne.
Bi ñu ko gisaatee ñu bari am na lu leen naq.
Waaw, am na lu leen naq, mais nag dañ jàpp nañ ko jàppee ngëneel. Xam nga ku ne la woon naa la jox 3 millions. 3 millions yi ñëw mu jox la 2 millions 500, tas na sa yaakaar. Ku la ne doo jël coupe nag nga jël coupe, da ngaa war a sant Yàlla. Comme bu ne woon coupe bi day ñëw, coupe bi ñëwul, foofu moo metti. Waaw, mais ñu ne la coupe bi du ñëw, coupe bi du ñëw, coupe bi ñëw, bu nu amoon leneen lu ñu mën a sargal sax, sargal leen ko, parce que bu ne coupe bi du ñëw, day am ñeneen ñuy ñaan pour mu ñëw. Bu ne coupe bi day ñëw, day am ñeneen ñuy ñaaw pour mu bañ ñëw. Kon nag sëriñ si yi nii, nañ leen sargal, dañ leen war a fay, sargal leen bu baax a baax. Incha Allah, jërëjëf.
Merci Cheikh.
Kañ la ñuy sëyi? Su mu naan léegi rek. Man moom tam su ma nee kañ la ñuy sëyi, ma ne ko léegi rek. Nañu ñaan Yàlla may ñu jëkkër yu baax. Waxuma baax ay alal ak yooyu, jëkkër ju antan ñëpp de, déedéet, mais jëkkër ju baax ju yaatu ju uuf ñëpp. Loolu lañ doon ñaan Yàlla te loolu lañ suñu borom bàddil. Kon nag duñ def lu sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Nga bokk ak moom léeg-léeg booy dégg yenn wax yi ci internet bi, nooy dunde loolu?
Ah, xam nga oto bu jiitu moom la ñëpp di corné. Waaw, Yàlla moo ko yóbbu ci côté boobu. Kon ñun ñi nga xamante ne ñun ci ginnaawam lañ nekk di ay magam ak ay mboqam, dañ koy dundee rek comme noonu, dañ koy dund noonu noonu rek, duñu stressé, duñu sonal, parce que tam wax moom nee nañ jógewul fa mu dëkk, comme fu mu jóge la cosaanoo. Waaw, loolu la, wax ju bon moom nañ ko bàyyi ak ñu bon yi rek. Waaw, lu baax li nag, lu baax ñu baax ñu jël ko, loolu la.
Kontaan naa ci.
Waaw, jërëjëf.
Mbaye, yow ngay wóolare sëñ Ablaye Diop Khass bu yàgg, nga xam ci moom lu bari, ngeen doon démb tey moom ak Soumboulou Bathily, tey seen doom ji di Soxna Jaara Bousso, bisu mbégte, lan nga ci wax?
Waaw sëñ Cheikh, wax dëgg Yàlla di ci kontaan trop, wax dëgg Yàlla, ndax sëñ Ablaye moom, wax dëgg Yàlla, bis bi mu am jombu ko. Sëñ Ablaye dafa doon koo xam ne, wax dëgg Yàlla, doon koo xam ne ko Yàlla baaxal la, doon koo xam ne, wax dëgg Yàlla, maanaam soppee Sénégal la. Damay wax sëñ Ablaye mooy Sénégal, ndaxte bis bi jomb ko. Soumboulou tamit doon koo xam ne ko baax te jàmbur trop, wax dëgg Yàlla, man ngaa yéeg ci kaw ba pa wàcc doo ko gis. Wax daal sëñ Ablaye, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ko jàmm, dafa ko tawfeex. Waaw, di ñaan doom tout tànk bi ñu am, Yàlla gën a guddal fanam, muy Soxna Jaara, Yàlla barkeelu, Yàlla doon tunu doom.
Kon daal bisu mbégte la daal, bis boo xam ne que sëñ Ablaye Diop Khass bon doon tënkal ci benn minute nga nu résumé baaxaayam ak Soumboulou, lan nga ci wax?
Waaw sëñ Ablaye, wax dëgg Yàlla, xam nga sëñ Seex, Yàlla moo xam boole, maanaam Soumboulou dafa baax. Sëñ Ablaye, wax dëgg Yàlla, baax, téye boppam. Sëñ Ablaye, wax dëgg Yàlla, xolam, maanaam moom Yàlla ko Yàlla fay xolam rek, maanaam su ko Yàlla fay xolam rek, lépp lu muy wut ci àdduna da ko am, lépp lu mu am nag xolam moo ko may. Ndax sëñ Ablaye ñëpp la yéene jàmm, bëgg ku ko mere, ku ko mere sax fexe naa jubóog yow, wax ci yow lu baax. Sëñ Ablaye daal di ko ñaanal Yàlla, di ko bàyyeeg maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak gërëm. Jërë ngeen jëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Modou Mbaye, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ngay Yàlla nu ko Yàlla jox. Feebar bi dal nit ñi, Yàlla nu si Yàlla mbusal. Yàlla na Yàlla may nu saadatu daaray ni. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaanal sama baay bële ca Touba, sëñ Muntaxa Bachir, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Sëñ Bañ Si Mansour, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Sama papa Duudu Maxtaar mais ma bàyyi ca kër ga, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Maa ngi nuyu sama waajur wi ma dendeel, maa ngi koy ñaanal wér ak jàmm ak teraanga ak yàgg fi lool. Yàlla na la ko Yàlla defal. Yàlla miy may wér, Yàlla na la Yàlla may wér boppam. Te billaay di nga fi yàgg lool, yow ak njaboot gi yëpp, Yàlla na la ko Yàlla defal. Sunu waajur yi ñun tamit ñu ngi koy ñaanal, sëñ Axma, ñu ngi lay ñaanal yow it nga yàgg fi, Yàlla may la wér, Yàlla bàyyi la fi.
Yàlla yokk sa sutura te gën la may wér, nga yàgg fi barke Seexul Xaddiim. Maa ngi ñaanal sama doomu baay bi ma dendeel. Maa ngi koy ñaanal Baay Laat. Waajuram daf ma joxoon benn jaaro, mi ngi ci man. Jaaro ak xiixa. Ma nekk tout tànk ñëw ci kër ga, daayira Nooru Daayira ni bu Cambérène yóbbu ma. May way Maam Jaara. Te ma jóg way fii ngën si nin si ñëw way juuma jomma. Ku def ni Yàlla nga fekk de. Jaara moo dem de. Te ma jóg way fii ngën si nin si ñëw juuma jomma loo. Lii rek laa doon way. Bi nu paree mu génn ni leen kii xale bi doon way kan la, ñu ne ko doomu Ablaye Thiaw la. Mu jël teraanga ja may ma. Ku naan Murtada Amar, te mu toy, te mu gàtt toy nii, ma daje ak ñoom ca New York ak Chicago. Kon Mbàkke jërëjëf, Yàlla Yàlla bàyyi la fi. Ngay sama doom baay di sama xarit. May nuyu képp ku toog si jotaay bi, Yàlla na nga fekk déwén. Sama soppe yi toog, ñii toog ñëpp sumay xarit lañ. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Yàlla leen Yàlla yokk sutura laat. Yàlla bàyyi leen fi. Ñaar ñoo am, ngént dafa am, dëj dafa am, te fi ngént la ñu ne war a sant Yàlla. Kon laat, maa ngi lay jotal mbooloo mi ku fi toog. Ah, Yàlla Yàlla defal say mbir. Di jëlaat nuyoo yi di ko jox Moustapha Dramé suma xarit. Gis nga, fii xulubihim maradun, fii xulubihim buso maradun. Dafa am ñu seen xol feebar. Sa xol bu feebaree dara du la saf. Waaye giñ naa ko ci Seydina Limaamu, Serigne Touba nee na ku ma sopp àjjana nga jëm, nee na ku ma noonoo safara mooy sa kër. Cheikhul Khadim sa maam nee na adxulta nafsi wa ahli fii jaybi afdali wara. Nee na ku ne Xaadim Rasul ma ànd ak yow, dugal la sama poos, dugal la ci poos Rasul ay ñu ànd dem àjjana. Loo ci man? Géej gi, géej gi ku fi duggoon ku dul Seexul Xadim doo ñëwaat ci dëkk bi. Nee ma dëgg la. Asiru maal abraari hunaaka asiru wa zanna al huda ani hunaaka asiru. Da ngeen defe ni maay seen prisonnier, sama soppe. Nee na mënul leen ma dara parce que ki ma àndal la. Rafiqi kitaaballahi wal Mustafa. Ñii laa àndal, maa ngi dem ci géej gi te su ma ñibbisee di ngeen añ. Loo ci man? Waaye gis nga Sénégal benn bopp la. Sunu goro. Haja qalbi min xayaale xad zara wa sabani xad jafa fi fukara. Haja qalbi min xayaale xad zara. Loo ci man? Fii rek laa yónnee sama kaddu. Maa ngi nuyu Balla Gaye, sama xarit, sama sopp, sama copain, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, barke bàyyi la. Maa ngi jéggalu. Dafa am benn bayit. C'est laat. Dafa am benn bayit bu Maam Maodo Si bind. Wa kaana bad'an ala xubbil xalaa'i ila an jaa fil xaari ruwul xutti lam yenami. Gars yi, bu kenn weddi kenn. Bi abwaa'i dullahi xiina mada sahraani lil hamli hada axir kalimi wa zalli. Ku ko wax Yàlla sa aajo faj. Mawlaaya salli wa sallim. Ay wax leen. Ala habibika xayril xalq. Loolu rek la. Maa ngi yemale fii sama kàddu. Man dama buur géwél, man dama rus. Dama rus, dama am kersa. Dama rus, dama am kersa. Ana ñi doon wax naan sëy bii amul? Waaye nit du nekk naa féq.
Na ñi doon wax, ku xamoon li ci waxu ñàkk wax dëgg di nga ko bàyyi. Ay jàmbur defuñu la dara, amoo si ñoom soxla, xamuñu la, nga jël sa micro dékk leen ko naan maa bind sëy ba amatul ba doom am ci. Ku am kersa war nga am kersa tey am de. Loolu su amoon kilifa yi tedd yi toog lii rek seede la. Waaye Moussa, sëñ Moussa, ki gën a sonn mooy ki xolam yàqu. Ablaye Diop Xaas, lu mu la def? Sumbulu lan la la def ba nga jël sa rajo dékki leen ko dem di bind ay bataaxal naan sëy ba amul? Subhanallah. Ba tey Yàlla def ci leer, leer ga tudd Maam Jaaratulaay. Kuy wax waxal loo xam. Bàmmeel dafa xat, bàmmeel dafa tàng, kenn du la fa wéttali. Sooy wax li ma taquluun maa laa tafaluuna kabura maqtan indallahi. Nanu bàyyi sos. Ku ñëw naa laan gaa yi nee na jàpp ka mooy gaa yi. Ku ñëw di leen nettali ndax bëgg lekk sa xaalis, jàpp ka mooy gaa yi. Nanu bàyyi sosal, te ki lay sosal su paree day àndaat ak yow lekk sa xaalis. Am de. Kon Yàlla Yàlla doon xéwal yi. Maa ngi jégalu ko fi toog. Yàlla na Yàlla jàppale ñu ñëpp. Balla, merci beaucoup. Yàlla nga raw ñëpp, yow yaay sama xarit. Asalaamaaleykum.
Sëñ bi ñaanal. Waa sëñ Abdou Khafour nan tàllal. Amin, amin. Ñun ñooy continuer tudd mi, bàyyi kilifa yi.
Ci bisu sëñ Ablaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily, ñu nekk ak wóllëreem di sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, borom ndomb ak dabe, borom Fass Mbao, Cité Mandela. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, sëriñ si wenn saylan dañuy àndi xàccandoo di dóorandoo. Bis bi sëriñ sëpp teew fi, lan nga yëg ci lu mel noonu, surtout sa diggante ak sëñ Ablaye Diop Khass mu doon lu rafet?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu bu baax mboolem jullit yëpp, nuyu waay mën a seetaan ci àdduna rek, maa ngi lay nuyu, di ndokkeel suñu télé bopp bi di Tektal TV, di la nuyu yow sëñ Cheikh Talif, di nuyu bu baax sëñ Ablaye Diop Khass, soxna Soumboulou, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci sunu tuddum doom ji ñu ñëw tey, Yàlla barkeel tu tànk bi te teral ko ni ko ay waajuram terale moom it ci barke alxuraan. Xanaa di am mbégte mu yaatu lool rek ci xew yi nga xam teew nañ fi di sunu wëllër di sëñ Ablaye, di nit koo xamante ni nii it jikkoom rek moo ñu andi jataay bi tey. Jikkoom bu ñu xam ci moom ak jëflante bu rafet bu ñuy wan waxtu wu ne, daf ñu it ab xarit, daf ñu ab soppee, daf ñu wëllëre, ba tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp tey ñëw ànd ak moom bisu mbégte bii, bisu bànneex bii, te di ci am mbégte lool. Teew fi it, teewal fi mboolem sëriñ boo xam amoon nga yéene ñëw te mënoo ñëw. Am na kilifa yu bëri it wax nañ ma ñu ngi ci yoon yi di ñëw. Tey jii mën naa ne sëriñ sëpp tey Malika la ñuy yenn tey, incha allahu rabbi.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, lan ngay wax ci lu rafet li nga xam ne que ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye, Moustapha Dramé, sëñ Jili Ndiaye, sëñ Omar, sëriñ sëpp ànd doon wenn say, mu doon bis bu rafet. Lii lu nu war a sàmm mu continuer la de, sëñ si.
Waaw, damay wax nit ñi rek, ñun duñu ay noon, ñun ñu bëggante lañ. Cheikh Bara Ndiaye sama mbokk la, loolu ñëpp xam nañu ko, yaakaar naa loolu. Maa ngi moom benn lañ, duñu ñaar. Néewaana nga ma xewle dara nga ñëw fekk fa Cheikh Bara, wala Cheikh Bara xewle nga ñëw fekkoo ma fa. Loolu mënut a nekk, ndax laata mbirum ñaan ak lépp dañoo bokk maam, bokk sëñ Daaru Asan, bokk njare, doon ay njare njare. Sëñ Abdoulaye Diop Khass mi tamit ndako noonu, ñu bokk yaakaar sëñ Touba, muy ab taalibe, ba ci sëñ Abdou Akim Al Akim, Al Akim moom it def di ndaw, Al Akim Diop di ndaw, moom it bëgg lu baax. Fan yëpp maa ngi koy seeraan muy dox lu rafet. Waaw, dégg barki démb rek lañ mujj déggante man ak moom, di waxtaan bu baax a baax ci liggéey bi ak sëriñ bi ñu war a jàppante, ñu war a boole doon benn. Xam ne daal liggéey bi, même bu ngeen ñu gëjee gisit ci image yi, na ngeen xam ne ñu ngi ci jàmm. Dañoo nekk ci togg mbir yi, day gën a waajal rek, incha allah léegi, incha allah rabbi. Jërëjëf, bég nañ lool nag, bég nañ lool. Waaw, bég nañ lool ci Tektal. Jërëjëf, jërëjëf. Ginnaaw bu nu santee borom bi subhanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaam, di santaat bu baax Serigne Touba Cheikhul Khadim, sunu yaakaar yi tey ak bu ëllëgee. Maa ngi nuyu bu baax mboolem mbokki julli di fi teew ak mbokki taalibe yi, di jiital njabootu Serigne Touba gi teew di sunuy kilifa. Serigne Ahmadou Mbacké, ñu ngi lay siyaare bu baax yaaram, ñu siyaare sunu Serigne bu baax bi di sunu wëllëre, sëñ Ibou Seyni Laay, sëñ Maamu nag, mboolem kilifa yëpp rek. Di nuyu Serigne Ablaye ak soxna Soumboulou ci bis bii nga xamante dañ koo fekk si tey. Yaakaar naa ne lii Serigne Ablaye di yëngu, mboolem kilifa yi mu koy bokkal di yëngoonoo, kàddu gi nu yëkkati seen tur lañ ko yëkkatee. Mën nañ koy yëkkati ci turu Cheikh Bara Ndiaye, mën nañ koy yëkkati ci mboolem kilifa yëpp rek, ndax Cheikh Bara ñi ngi déggante léegi bi nu ñëw, mi ngi ñëw sax.
Kon maa ngi ñëw ànd ak Serigne Jili mi di sunu mag, nga xam waajuram muy xalifa Sëñ Daaru Asan Njaay, Serigne Cheikh Omar Sow mi di sëtub Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ñu lay ndokkeel ci bis bi nga xamante ni moom lañ bokk. Waaye li ñu gën a neexeete ci ñëw gi rek mooy tur wi, ndax loolu murit bu tuddeegul Soxna Jaara yi am nga ko yéene, am nga yéene jooju, am nga yéene tudde Soxna Jaara doom. Kon nañu bàyyi wàlla xel ci jëf jooju nga jëf, ndax weer wii nu nekk, bis alxamis bi weesu rek lañ doon fàttali ko Soxna Jaara. Kon boo amee doom mu ci weer wi tuddee ko Soxna Jaara, tudde nga bu doon wane nga ne bu doon góor Sëñ Tuubaa nga ko tudd wala Sëñ Fallu borom weer wi. Kon tudde nga ko maami Sëñ Fallu, tudde nga ko waajuru Sëñ Tuubaa, tudde nga ko yoonu murit. Soxna Jaara mooy koo xamante Daaru Xuddoos fa lañ bokk, Daaru Minam ca lañ bokk, Daaru Salaam ca lañ bokk, ñëpp ci bokk. Kuy murit rek Soxna Jaara nga bokk. Jërëjëf. Sa jikko nag moo fi dajale nit ñi tam, sa jikko rek, ndax ñun ñi ñëpp tey jii ku ne xam ne ne waroon nañoo nekk te leneen, waaye bàyyi nañ fa nit ña, bàyyi fa lépp, ñëw wuy si la. Jikko ju rafet ji nga yor nag moo ñu waral ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw bis bii. Noo ngi ñaan suñu borom mu sàmm la te musal la ci am ndog ci barki alxuraan.
Ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noo ngi koy ñaanal mbooleem kuy sol sa dàll te lislaam rek tax laa jóg. Di leen ziyaara mbooleem kuy dégg kàddu yi, ñoo ngi lay nuyu. Ñi ngi nuyu sunu sang yu baax yi, di ci jiital jëmm ji nga xam ni moo jooxe tur wi, di doomi Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikhana Ahmadul Khadim. Diggam ak Sëñ Tuubaa amul ak càll la. Cheikh Mouhamadul Mourtada ko meññ, mooy caatum borom Tuubaa ci góor ñi. Muy Sëriñ Ahmadou Mbakke, ñu gën koo miin ci Sëñ Axma. Yoon wi ay mag nga fi gën a bëri le ay wayjur, mboolem yoon wépp, ndax Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi yor kàddu borom Touba di borom Touba tey, ab taalibeem nga jàpp sa bopp, waaye ci Sëriñ Touba sa mag la. Yéen nag xamoo leen mbokk ci Sëñ Touba, ku leen mag ci sëriñ bi, waxuma laa mu nekkal fi sëriñ bi, mooy seen sëriñ. Yéen foofu ngeen nekk. Ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal sa taxawaay ci barke Cheikh Mouhamadul Mourtada. Bu ñu yemee ci barkeb Cheikh Mouhamadul Mourtada, doy na sëkk li mu liggéeyal lislaam. Te firi la Sëñ Tuubaa waxoon yonent bi, mel ni mbub mi moom lañ ko solal mu jot ko, muy sa wayjur waxoon Yàlla ni ko laka mata bi wa sukurin bi rida. Kon Yàlla mi mu neex moo dogal ci diggante ñaar ñii ànd gone, ñu daje bis bii di ci sant Yàlla, war a fàttaliku Yàlla ci bis bi. Avant ñoo bég sunu bég, nanu fàttaliku Yàlla ci bis bii. Boo jëlee mbubu bëgg koo solal sa mbokkum gor, natt ko ci sa bopp ba noppi. Su la jotul, bul ko ko solal. Xaw ma dégg nañ li ma bëgg a waxam déet. Saliou Samb de, su ko Yàlla joxoon takk ndeer muy koy tuddal, bëggul ku yàq xew wa. Te yaakaar naa maag ñu bari fii am déet. Lu xumbu xumbeen wi bari, lu càmbar càmbar ji bari, soxna si bëggul ku yàq xew wi, waaye Sëñ Ablaye bëggul ku yàq xew wi, parce que seen bis la bu leen Yàlla joxee loo xam ni moom rek lay neex mu defal ko nit. Kii sëñ mag bi moo wax ni maamam amul bàkkaar. Am na particularité ci Cheikh Ahmadou Bamba, bu sëñ bi daan tëju xalwatu moom lay duggaale, Sëñ Mouhamadul Mamoun. Loolu particularité la. Sëñ Touba buy deyaale ak Yàlla, Sëñ Modou Mamoun moom Sëñ Gaawaan la daa duggaale, ak Cheikh Mor Talla Fallum Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi dadaa wax Cheikh Mor Talla ni ko Momar. Sëñ Touba daawul wax kenn Mor, ku mës a tudd Mor, Momar la lay wax.
Wax naa bu yàggul ci benn seen télévision, ma ni Cheikh Ahmadou Bamba culturellement la njëkk a gañe nasaraan bi, ndax ñun dañuy tukki ci menn réew def fa diir bu gàtt rek, bu ñëwee di waxee na ñooñay waxee. Bu ma waxee nga xam ni Amérique laa jóge, mbaa ma wax nga xam ni France laa jóge, mbaa ma wax nga xam ne Italie laa jóge. Sëñ Tuubaa 7 at ak 7 weer yu tegi fan mu ànd kook ñëw di wax dénkoom, sol karbet yeeg xaftaan yu gàtt ya di wax dénkoom. Momar Seex direct bokkul ci ñii, amul ku ñu koy tëkkaleel ci kaw suuf si. Bu daa tëju sa maam lay tëju waaleeg Cheikh Mor Talla Fall. Momar sëñ Mor Talla wuyu mu ko bu ma soxlaa dara yaa koy wuti, bu Mouhamadul Mamoun soxlaa it yaa koy wuti. Doomi maam Cheikh Ibra Fall ñaar ñi la daa tëju waale xalwatu. Bu dee tëju di bind ci njaareem ñuy dajale Serigne Xaasim Mbàkkem sëñ Afe rakki maam Cheikh Anta la ak Serigne Abdoulahi borom dër bi ki ñu war a màggalal fii fan yii. Doomam Cheikh Abdou moom la njëkk a gis ci doom ju góor bi mu bàyyi ko ci géej gi 1908 la gane jamono Ceyeen Jolof. Bisub gane jamonoom la bind xasid ak minal xaq, ñu teg leen ko ca buntu néeg ba mu ganee jamono. Ku ko xool yàlla baal la, ku xool xasida gi yàlla baal la. Sëñ Modou Mamoun Balla Joor maa ngi lay ziyaara. Sëñ Balla Joor ay sa maam, sëñ Mamor Mbaye nga koy wax léegi. Waaw, fal tak fi jawra li nga doon wax laa la bëgg a firil. Sëñ bi moo wax yàlla ni ko ku ma xam ku ma gis bu mu ragalati. Fal tak fi jawra li man yura i. Sëriñ Saliou Balla Joor, sëñ Xaadim maa ngi lay nuyu. Yéen seen maam daa am ay particularité ci sëñ Touba. Sëñ Touba nag mooy kok, mooy l'universel, ba ku mu sédd bu ñu waxee ci yow ñu yaakaar ne yaa yor lépp. Ndax dégg nga ma, sëñ mag bee tol noonu. Yajudunil jawaadu maa laa yan faddu wa kullu maxluuqin siwaa yan faddu. Moo tax ku mu jox bu ñu waxee lim la jox ñu jàpp ni yaa yor li gaa yi doon seet. Oh. Serif Ibou Seyni Lay Moxtaar, sëñ Bousso maa ngi lay ziyaara. Naam Bousso yaay mbokkum sëñ Touba. Sëñ Touba soxna Mariama Bousso rekk na ko fi indil, te moo waxoon ni soxna Bousso de mat na ndey ku ne. Cheikh Abdoulaat Mariama Jaxate mi nga xam ni borom Touba la génnaan, moom lay wax ni waxal. Waa jërë ngeen jëf. Ana Mamor, ñëwal nga jël rajo bi. Xaaral ma ndokkeel sëñ Abdoulaye Diop xaas joxe rajo bi. Nëbbutu woo, amoo complexe ci doon gi nga doon taalibeeb Cheikh Ahmadou Bamba. Man benn code laa am. Man bu la ñi ñépp doon siyaare te woowoo ma du ma ñëw, ndax kii séddale sédd na ma mooy borom xaftaan ya. Man benn code laa am mooy sëñ Touba, te foofa laa la gis. Moo tax soo ma woowee ma ñëw. Yow man bala maa wax nit baax na damay xam ni bëgg na sëñ Touba. Loo mën a def lu rafet te xaw ma sëg bëgg sëñ Touba, ku laabir laa lay jàppe. Sa soxna si nag yàllaa nu boole booba gën nay gone, muy sama wëllëre wu yàgg ba ay way juram xam ko, muy nit ku baax, ku fonk boppam, bëgg sa bopp ak soloog sañ see xeet yooyu. Sëñ bu mag bi nee na du bëgg àdduna. Sëñ Tuubaa nee na bëgg àdduna mooy lu waay am mu naqari la lu baax. Loolu bëgg sa bopp la. Te nit ki bu bëggee yàlla ba noppi daa war a bëgg boppam. Ku bëgg boppam la, ku fonk boppam la. Li ma lay wax du ay lu may lijjanti ji. Waaw, dama koo xam mu xam ma, ay woy juróom xam ma. Yal na yàlla dëgëral la. Maa ngi ziyaara Sëriñ Moustapha Ndiaye Alkarim. Wax nañ ma ni sëtub sëñ Darou Assane la àndal. 40 guddi, 40 guddi seen maam Toujours Serigne Touba tëj ko ci baraag bi. Cheikh Amadou Bamba tëj ko ci baraag bi, bu waxtu wi jotee mu ni ko Mourou Assane, mu ni Mbakke, mu ni ko bismillah, sëñ Daaru kabar, sëñ Touba topp ko. Diw jiite na borom Touba, sëñ Daaru. Billahi barke Xaadimu Rasulillahi, xaalis taxul ma wax. Man ku ne li ma xam ci sëñ Touba laay wax ci yow. Waaw, ku ne li ma xam sa digg ak sëñ Touba loolu laay wax ci yow. Man ku séq ak sëñ Touba rek mën naa wax ak yow. Fi mu toll Omar Sakho mii mën naa waxtaan ci moom. Xam nga lu tax? Xam naa ni daa bëgg borom Touba. Man bul génn borom Touba rek. Fi mu toll mën naa def discours ci moom, téye ko di ko waxtaane, ñu naan mbër ma lay waxtaane. Déedéet, ki bëgg sëñ Touba lay waxtaane. Man xam naa ni kii daa bëgg sëñ Touba moom. Waxuma laa nag ku gisee ak sëñ Touba, jëflanteeg moom. Waaye léegi baal leen ma ma wax ñaari baat ci soxna Mariama Bousso joxe rajo bi, ndax moom lañ tuddee xale bi. Soxna Maam Jaara Bousso, loo gis am na actualité. Barab bi actualité bi soxna Jaara la. Moo waxoon ni kaamil bii ma ibbi, bi ma ko ubbee damaa fekk damaa dal ci ayab maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiyin. Soxna Jaara nee na rangoñ yi faste ci sikkam bi, ñu ni ko ndax ñeme woo fi nga jëm? Mu ni du ñàkk koo ñeme. Téere bee ma wax ni yonent dootu ñëw gannaaw Sayyiduna Muhammad. Ma bëgg leen a xamal ni bu doon yonent dana amaat gannaaw Sayyiduna Muhammad, fa ma jëm danaa fa am yonent. Wax ni soxna Jaara wax ni su fekkoon dama daagoondoog Aminatu bintu Wahbin ci mbeddi Makka yi, du ma nangu mu boot waa jooju ba ma. Mu teg ci ni yonent dootu ñëw gannaaw njool Makka, waaye fa ma jëm danaa fa am kok ku tudd Rasulullahi, sa xel dem ci moom, ku ko tudd sa xel dem ci njool Makka. Am na ko ndax moo am kii wax ni la haada abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xay rasul. Fa gën a sori ci suuf si, boo fa wàcce woon lettre buñ bind xaadim rasul, kenn ñemewu ko teppi ku dul sëñ Muntaxa. Fii lañ ko jëme si. Soxna maam Mariama Bousso moo waxoon soxna Anta Ndiaye Mbàkke ndeyi sëñ Gaawaan, moo ko ni dinaa fi am jant, dinaa fi am weer. Mu ni ko bu ñu xëyee suba dinaa la tontu. Ñu xëy, soxna Anta Ndiaye toogaat. Xam nga jigéen mënta baax ba egg ci soxna Anta Ndiaye. Soxna Jaaraay dogalub Yàlla rek. Dégg nga li ma la bëgg a wax? Jigéen a mënta baax ba mel ni soxna Anta Ndiaye. Soxna Jaara nag day dogalub Yàlla. Bu ko waxtu wi laajoon ma wax la lu tax nga xam ni soxna Anta Ndiaye jënn jigéen du moom. Mu ne ko dinaa fi jur jant, xam nga loolu assurance la. Dinaa fi am weer, assurance la. Soxna Jaara ni ko bu ëllëgee ci waxtu wi dinaa tontu. Ëllëg ca waxtu woowa soxna Anta Ndiaye toogaat fa mu toogoon, woowaat soxna maam Mariama Bousso ba mu ñëw, mu waxaat ko ñaari baat yi mu ko waxoon: wana wii ñu bokk nekk maag yow di fi liggéeyal Yàlla, dinaa fi am jant, dinaa fi am weer. Soxna Jaara ni dënn ba yàgg ca kersa ga mu siggi ni ko dinaa fi jur asamaan mi ëmb jant ak weer. Soxna Anta Ndiaye wax na dëgg, sëñ Afe weer la, sëñ Gaawaan jant la, waaye asamaan mi ëmb jant ak weer mooy bàyyi Cheikh Saliou soxna Fatou Diakhaté. Nuyu di leen jox cër, yéen maag seen doom du tey, démb la woon. Waaw, yow mii di magam mën nga koo seede ndax xame nanu bu baax. Kon yal na Yàlla yokku leen ba ca buri male. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma xàq, tey dadul bis bu neex a waxtaane, waaye bëggoon naa ko tàllal ba sëñ Ablaay bég, soxna buri bég. Yal na Yàlla yokku leen seen doom ji, yal nay mag, tur wi yal na wuyu borom. Bu tur wi wuyoo borom dina barkeel, lu bari lu barkeel la ko gën. Yal na tur wi wuyu ki ñu ko tuddee. Serigne Touba nag moo ñu waxoon ni ki ñuy wax Abo Jahlin, genn wàllu tur wa rek moo ko alak, jahlin gi am ci tur wi, lakinnahu jarrahu nisfu ismihi li radan, maanaam jahlin gi am ci turu Abu Jahlin moo alak Abu Jahlin. Kon kun tuddee soxna Mariama Bousso, njortu nañ ci yow baax, nan ko ñaanal gudd fan ak wér ak barkeel. Maa ngi nuyu sëñ Aline Balla Gaye, waaye maa ngi nuyu sëñ Mbacke Diop. Sëñ Mbacke Diop, sëñ Abdoulaye Samb, jërëjëf. Sëñ Mbacke Diop léegi laa ko nuyu ni ko yaa baax turandoo.
Afia ak sëñ Mohamed Nia nekk nii, lan ngeen di sànni kàddu ci bis bu tedd bi?
Joxal kilifa gi mu wax.
Ñaari kàddu rek.
Waaw, njëgee ci moom rek. Waaw.
Non, den joxante cër. Kon bisimilah, jox.
Waaw, sant Yàlla bu baax ci bi ñu fi dajewaatee. Ñëwoon nañu fi ci bi leen Yàlla di boole. Ñu dem tey ba sunu borom may leen ak gan. Bu ñu fi dajewaatee moom da mënuñu lu dul sant Yàlla.
Lan nga gis sëy bu bari woon coow, Yàlla def ci sutura ba coow yëpp dakk na.
Man day wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon sax, muy journaliste yi, muy ku mënti doon, Baat boobu dañ koy sax bàyyi. Waaw, dañ koy daal di bàyyi, ndax wax dëgg Yàlla bañ leen Yàlla boolee ba tey ñu ngi wax ci loolu. Man bu ma sañoon ñëpp dañuy bàyyi baat boobu di ko wax te ñaanal leen suñu borom sàmm leen.
Ñu ñaanal li ñaanal gan gi daal. Waaw, Yàlla taxawal. Xaas ak bis bi.
Waaw, xanaa di santati rek tey ñaanal bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko, te di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda, di ñaanal sunu yaakaar ba teex ëllëg Serigne Bara Mbacké Afia, di nuyu sama frère Mohamed Niang, di ko ziyaare, di ko ñaanal wér ak baat gu wér, di wax ni lii moom dañ koy rafetlu rek, ndaxte luñ doon ñaan sunu borom la. Sëy bi Yàlla barkeel ko, njaboot gu barkeel am ci, te it ñaan mu dem ba nga xam ni ay tuutànk yu bari dañ ciy bàyyeekoo ci njaboot gi, ndaxte ñaar ñu ko séq ay góor lan, ay nit ñu baax lan, ay doomi góor lan. Kon Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, barkeel Cheikhul Khadim.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi ak sëñ Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, di wëllëre ci sëñ Ablaye Diop Khass. Sëñ Ahmadou Bamba Seye, lan nga yëg ci bisu tay bi?
Waaw, ñu ngi lay nuyu Cheikh, di la wax kontaan rek lañ ci am, muy bisu Sëriñ Abdoulaye Diop Khass bi nga xam ne mooy soxnaam si nga xam ne mooy soxna Soumboulou Bathily. Suñ borom dénk indi leen gan gu màgg. Sëñ Abdoulaye Diop Khass nag, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk xam na jikkoom, xam na xolam, muy nit ku baax, muy borom xol bu rafet, muy koo xam ne ñëpp la yéene jàmm. Ñun ñi nga xam ne ay nawleem lañ, di ay sëriñ, di yëngutu ci li nga xam ne moom la yëngutu, waaye mbokk sëriñam yëpp la def ay nawle, ñëpp ay xaritam lañ, ñëpp dañ ko maase bëgg ànd ak moom ci lépp, ndaxte sëñ Abdoulaye Diop Khass nit la koo xam ne suñu borom moo ko tànnal boppam. Comme li ma koy wax toujours rek, ne ko dafa am loo xam ne Yàlla moo koy def, mooy nit ki bu la Yàlla yëkkatee da ngeen nangu ne Yàlla daf koy yëkkati. Su ko defee loolu du la xañ dara ci li nga xam ne moom la la Yàlla defal. Kon sëriñ Abdoulaye Diop Khass mooy ki nga xam ne Yàlla defal na ko ak kawe ak daraja ak yëkkati ko, te loolu lépp nag li ko may mooy xolam bu rafet. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla doomam di dem ba defal ko ay teraanga yu baree baree bare, di ko ñaanal Yàlla mu dund te am ndey ak baay. Ñu ngi leen koy ñaanal suñu borom defal leen sëy bu sax dàkk.
Xaas ñaar yi foo déggee nit rek nit toftal ci dafa baax, dafa baax googu lan mooy may loolu nit yëg-yëg la wala?
Waaw, xam nga nit ñi kenn moomu leen, mooy lépp loo leen wan rek loolu la ñuy wax. Ndax nit ki bu fekkee ne da ngaa ñëw ci nit wan ko kanam gu leerut wala nga wan ko loo xam ne si leer na la kii xolam taaliwut rek, da ngay xam ne kii du nit. Waaye nit ki li gën a am important ci moom rek mooy xol, li nekk ci xol mooy feeñ ci jëm. Te suñ Ablaye suñ borom daf koo defal xol bu sell. Xam nga Yàlla danaan yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna ilaa man atalaa bi xalbin salim. Suñ borom xol rek lay seet, te suñ Ablaye suñ borom defal na xol bu sell bu set.
Ñu jox kàddu gi sëñ Dame Bousso. Sëñ Dame, lan ngay wax ci bis bu màgg bi di bisu sa wóllëre sëñ Ablaye Diop Khass bis bu?
Seetaan ñu leen nuyu baax, di la siyaare, di siyaare mboolem ñu teew ci barab bi rek, di ci jiital kilifa yu baax yi, di leen ñaanal suñu borom may leen gudd fan ak wér. Di siyaare bu baax Cheikh Ablaye Diop, di kontaan baax tam ci bis bi, di fàttali suñu góor ak moom rek, di ko doole sant ak gërëm, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, te doom ji nga xam ne moom la suñu borom dogal mu yor ko tuuti tey, suñu borom defal ko ci gudd fan ak wér, mu fekkee njariñam incha allah. Ñu ngi kontaan bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm incha allah. Waaw,
jërëjëf sëñ Dame Bousso. Sëñ Massamba Fall Bambilor, lan ngay wax ci bisu mbégte bi, bisu xewal bi ci diggante sëñ Ablaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily te àdduna bi yëpp wuy si leen?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xanaa sant Yàlla rek sunu borom mi nga xam ne moom moo bind doomu aadama, wëlbati ko defal ko wala xadd karam naa bani aadama, Yàlla may ko teraanga ji joo xam ne si daa bàyyi ko ci borom bi, muy doom. Doom jooju nag nekk teraangay doomu aadama bu juddoo ci seen diggante ñoom ñaar. Sant Yàlla rek a ci war, ndax xëy na am na ñoo xam ni xalaatun woon ni lii dina ci sosoo, xalaatun woon ni dina egg fii. Sunu borom eggale na ko fii te dina weesu fii incha allah. Ndax kenn ku ci nekk lu baax ak bëgg lu baax rek moo nekk ci yow, muy ko jigéen ki soxna Soumboulou, ndax mook samay tuut tànk, samay doom ñoo daan ñoo dëkkan fële ca Gunaas, nekkan nekkin bu rafet, daan jëflante jëflante bu rafet. Ablaye Diop nag di sama Wëllëre woo xam ne ba muy nekk tout tànk ba léegi maag moom ñoo nekkan ca Bambilor. Waaw, doonoon sama xarit lool, rakkam it doon sama xarit. Ñu jaxasoo lool ci sëriñ bi. Ñu jëflante lu bare nag. Ba tey jii mu woo ma barki démb ni ma soxna si dafa yeweeku, te bu ma sayoon tudd bi di nga ci teew ba ñëpp gis la ci. Loolu mooy suñu teewaay fii. Xanaa mbégte rek lañ ci am sëñ bi, mbégte rek. Tey ñaan nag Yàlla may leen lu yore ndaw xale bi, tout tànk bi, lu ñu ko terale.
Gan gi.
Teraanga waa gan gi nan am lu ñu ko terale àdduna ak àllaaxira.
Ba ñëpp fekkee njëriñ.
Te ñëpp fekkee njëriñ. Ñu ngi bég ci yow bi fa yéeg ñëpp, lépp rafet na. Yal na Yàlla yàggal seenub liggéey te jàppale leen.
Jërëjëf Fall, jërëjëf. Tedd bi ak bisu mbégte bi, macha Allah.
Waaw, noo ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, nuyu ñëpp, xam la ne sëñ Ablaye, nun Touba lañ jóge ñëw, waaye yëg gu mu am ci nun rek moo nu tax a jóge Touba ñëw. Waaw, ndax ginnaaw nit ku baax la te amul yëg ci nun, ah, doon ko koy delloo rek. Moo tax bi ma jullee fajar laa jóge Touba, maa ngi door di agsi fekke si ko rek te mooy yëkkati. Waaw, gannaaw loolu la jeneen yi ci amoon. Kon noo ngi koy sant bu baax, day ñaan ki nu fi dajale, Yàlla na ko Yàlla def mu magum lislaam.
Li nga wax
Waaw, te moom it Yàlla defal ko jàmm, defal ko Xam na nag bi mu wootee ñëpp ñëw nañ.
yëkkati ko fii ci mbooloo. Ah,
Gis naa fi bokk yu bari te loolu yombul.
Mukk ci
Ak yëg a koy maye, xaalis du ko maye.
Na ma la ko ñaanale woon Tuuba laa la koy ñaanale waat fii ci Dakar.
Noo ngi koy soññ mu gën a góorgóorlu.
Yàlla na baat bi wér, dinaa insisté si moom.
Gën a góorgóorlu. Waaw, jërëjëf, jërë ngeen.
Ndaxte fu ma ko fekk ne ca rek.
Sëñ Xaadim Mbacke Balla Dior ngay wëlëre sëñ Ablaye Diop Xaas Bu yàgg nga ñëw teew si sa waajur teew wan na bis bi moom doo ci libar kilo lu topp nga ci yaay lépp 100% daal seen diggante rafet na.
Dina la fayal boppam. Yal na la sëñ Bamba fayal boppam. May nuyu nag kilifa yëpp. Tey li ma ne Sénégal
Da nga wax ci bis bu màgg bi.
Walaay ndeysaan, xanaa Cheikh am mbégte rek, ndax xam nga mënuñu wax ci Xaas sax.
Ku nekk na nga liggéey, waaw.
Ndax ude bi lu mu wax ci béy wopp bi dañ ñaan der baa tax.
Der baa tax.
Waaw, waaye yow xam nga sama diggante ak moom.
Maa ngi jéggulu kàddu yi ma
Mu doon nit koo xam ne li ma xam ci moom rek nga xam ci moom muy baax ak tabe.
Kàddu gaa yi.
Waaw, doon Cheikh Anta mi sëriñam ci tabe.
Damay sof ci kàddu gaa yi rek tey ñaanal mbooloo mi yëpp.
Doon ko ci yiw.
Tey santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di ñaanal Yal na yaramam gën a wér.
Doon doon ko ci lépp. Ba pare li ma gën a neex ci moom mooy mën ngee muñ gi ak yaatu gi.
Ndax li muy dégg.
Waaw, ndax li muy dégg. Yow xam nga lu bëri bëri. Barki démb Ndiaye dama ko wax ne ko damaa dem ba mujj yàgg dama laa ñeewantal. Ndax ñeewantal gi, xam nga nit bu fekkee ne moom kër gi mu tëdd tëddoo ca, kër gi mu tëdd tëddoo ca, oto bi dawal dawaloo ko, dafay jàbbaadu bu ñëwee ñëwant moom ma la war ñeewantal, waaye man ma war ñeewantal ko. Di ñaan Yàlla sax, di ñaan Yàlla.
Mais da ngay gis ne moom lu mu dégg ci lu ñaaw, li mu dégg ci lu rafet ak a baax moo ëpp ay sikk-sikk, ay benn benn yi wax lu ñaaw. Ñi wax lu baax ko.
Wallaay.
Mbaa xam ko siw googu daal mbaa.
Xam nga Seex, nit ki mënut a passé loo mën di dégg ci àdduna mu naqari la, nga ànd ak nit ki dem ba ci yoon mu wóor la wóor na Yàlla moo la tooñ, nga mën a jëlaat lépp bàyyi ko te Yàlla tax, ba pare yëg sa alal, yëg sa paas jox ko. Xaas macha Allah, nit ko yiw la, ñu ngi koy ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa ak barke Cheikh Anta.
Nga ñëw ak sa waajur moom mooy bis bi ñor na la daal.
Waaw, xam nga moom dama ko dugal sama jëm ba jeex tàkk.
Macha Allah.
Moo tax ma indi sama papa tey mu ñëw tudd si ko. Sama papa yi Yàlla dogal na muy nit ko xam ne bi ko gisee rek daf ko bëggal boppam, ndax Xaas nit ko yiw la, ku ko koy bëggal.
Macha Allah.
Sant naa Yàlla bu baax, am naa mbégte bu baax a baax a baax. Di sant bu baax a baax a baax a baax.
Te yow tamit ngay sama nitu démb ca Touba.
Waaw, loolu dëgg la.
Jamono xosli ah.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yooyu ay code la.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi ñoom Alioune Ndoye ah.
Dëgg la, dëgg la. Yàlla dogal, jërëjëf yi Seex. Xol yëpp seet nañ tey, ndax li nga doon ñaan ma ko doon ñaan, Yàlla def na ko tey. Li tax nga doon xeex ma tax ma doon xeex, li tax nga doon déglu ne ma tax ma doon déglu ne, mooy bisu tey bi Yàlla def na ko.
Bis bi Yàlla ma barkeel.
Ñuy ñaan Yàlla Ñuy ñaan Yàlla ay njaboot yu bëree bëri juddu ji ba ñëw di ko tudd te doom di indaale teraanga ju bëree bëri ba ak xéewal ba ak Cheikhul Khadim. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def ak
Jërëjëf sëñ Xaadim Mbacke, jërëjëf. Ci bisu sëñ Ablaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily, ñu nekk ak wóllëreem di sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, borom ndomb ak dabe, borom Fass Mbao, Cité Mandela. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, sëriñ si wenn saylan dañuy andi xàccandoo di dóorandoo. Bis bi sëriñ sëpp teew fi, lan nga yëg ci lu mel noonu, surtout sa diggante ak sëñ Ablaye Diop Khass mu doon lu rafet?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu bu baax mboolem jullit yëpp, nuyu waay mën a seetaan ci àdduna rek, maa ngi lay nuyu di ndokkeel suñu télé bopp bi di Tektal TV, di la nuyu yow sëñ Cheikh Talif, di nuyu bu baax sëñ Ablaye Diop Khass ak soxna Soumboulou, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci sunu tuddum doom ji ñu ñëw tey, Yàlla barkeel tu tànk bi te teral ko ni ko ay waajuram terale moom it ci barke alxuraan. Xanaa di am mbégte mu yaatu lool rek ci xew yi nga xam teew nañ fi di sunu wëllër di sëñ Ablaye, di nit koo xamante ni nii it jikkoom rek moo ñu andi jataay bi tey, jikkoom bu ñu xam ci moom ak jëflante bu rafet bu ñuy wan waxtu wu ne, daf ñu it ab xarit, daf ñu ab soppee, daf ñu wëllëre, ba tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp tey ñëw ànd ak moom bisu mbégte bi, bisu bànneex bii, te di ci am mbégte lool. Teew fi it, teewal fi mboolem sëriñ boo xam amoon nga yéene ñëw te mënoo ñëw. Am na kilifa yu bëri it wax nañ ma ñu ngi ci yoon yi di ñëw. Tey jii mën naa ne sëriñ sëpp tey Malika la ñuy yenn tey, incha allahu rabbi.
Sëñ Moustapha Ndiaye Karim, lan ngay wax ci lu rafet li nga xam ne que ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye, Moustapha Dramé, sëñ Jili Ndiaye, sëñ Omar, sëriñ sëpp ànd doon wenn say, mu doon bis bu rafet. Lii lu nu war a sàmm mu continuer la de, sëñ si.
Waaw, damay wax nit ñi rek, ñun duñu ay noon, ñun ñu bëggante lañ. Cheikh Bara Ndiaye sama mbokk la, loolu ñëpp xam nañu ko, yaakaar naa loolu. Maa ngi moom benn lañ, duñu ñaar. Néewaana nga ma xewle dara nga ñëw fekk fa Cheikh Bara, wala Cheikh Bara xewle nga ñëw fekkoo ma fa. Loolu mënut a nekk, ndax laata mbirum ñaan ak lépp dañoo bokk maam, bokk sëñ Daaru Asan, bokk njare, doon ay njare njare. Sëñ Abdoulaye Diop xaas mi tamit naka noonu, ñu bokk yaakaar sëñ Touba, muy ab taalibe, ba ci sëñ Abdou Akim al Akim, al Akim moom it def di ndaw, al Akim Diop di ndaw, moom it bëgg lu baax. Fan yëpp maa ngi koy seeraan muy dox lu rafet. Waaw, dégg barki démb rek lañ mujj déggante man ak moom, di waxtaan bu baax a baax ci liggéey bi ak sëriñ bi ñu war a jàppante, ñu war a boole doon benn. Xam ne daal liggéey bi, même bu ngeen ñu gëjee gisit ci image yi, na ngeen xam ne ñu ngi ci jàmm. Dañoo nekk ci togg mbir yi, day gën a waajal rek, incha allah léegi, incha allah rabbi. Jërëjëf, bég nañ lool nag, bég nañ lool. Waaw, bég nañ lool ci Tektal, jërëjëf.
المغضوب عليهم ولا الضالين. رب إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. هنالك دعا زكريا ربه، رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. السلام علي يوم ولد ويوم يموت ويوم أبعث حيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم، واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات، وكفر بتلاوته عنا السيئات، إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن، اللهم تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا أمرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما كان فضلك عن فقيرك يمنع، حاشا لمجدك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. دعوناك رب كما أمرتنا، فأجرنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آلائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Yàlla na barke alxuraan di wàcc ci gan gi. Sëñ Modou Mamoun yaag sëñ Abdou Khafour moomu ak sëñ Ahmad noo ngi leen di seereel sëñ Ablaye Diop Xaas mii. Boo gisee jàngkat yëpp ñëw, waxtaankat yi sëñ Tuubaa yi ñëw, moo leen ko ji. Danoo bëgg rek ñu may gan gi ñu tudd ko, jox ko aw tur. Bu nu noppee nag sëñ Saliou Samb wéyul waxtaan bi. Kon njëkkee li anam mooy biis, ñëwal, ñëwal taxaw fii ci kanamu sëñ côté. Ahma moo fii sëñ Tuubaa ci jotaay lii gan gi da koy puukare woo.
Cheikh micro.
Bismillah ma bay wi ci barukeem.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram bismillah ma doore way wi ci barukeem.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram ki ñu sele lay woo Serigne bi nu jàlle.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram ki ñagal tànne fi ar leen fegal leen.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram te musal ñaanal mi defi sorel leen.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram ki bakkan yi jooy na bom giig malay.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram ki fi daa jël tool yi bàkkaar yi way na.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Way na ko ku dëggal nekkam gi sellal mu yër la.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram musiba ak lor yel balaa yi nga gaar joo.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram xutbu dootu la tiim zaman jeex na leer bi.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram xutbu dootu la tiim zaman jeex na leer bi.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram ku ko weddi na laaj Saalumu góor gi yaram bay.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram ñetti fan la fa cër ya bañ a far mu laa ko.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram Serigne Saliou dootu la ma koy niroog moom.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram Serigne Saliou dootu la ma koy niroog moom.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Sénégal ana ki ñu daa ñaanal.
Waaja fa Tuuba.
Ki yaram jam ñaange.
Waaja fa Tuuba.
Ki jotal tawasul yee.
Waaja fa Tuuba.
Ki tinul way tooñ yee.
Waaja fa Tuuba.
Sat la war, sat la war yaanu jàlle.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram ndaw ñi xam nañ, ndaw ñi am nañ, ndaw ñi yaru nañ.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Yaaram ñi ngi jàng xasaayid ak alxuraan ji.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yanam ba.
Sénégal ana ki ñu daa ñaanal.
Waaja fa Tuuba.
Ki yaram jam
Ndaw ñi yaru nan.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Yaaram ñi ngi jàng xasaayid ak Alxuraan ji.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Yaaram ami diine ko ngor la ci tawxiid la ne daw.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Yaaram ku ñu xeeñ ci ñu xeeñ la Yàlla ko yonent bi.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Yaaram ku ñu xeeñ ci ñu xeeñ la Yàlla ko yonent bi.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Waaye nag yow la nu xam, yow la nu gëm, Serigne Touba nge.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Waaye nag yow la nu xam, yow la nu gëm, Serigne Touba nge.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Sénégal ana ki ñu daa ñaanal?
Waaja fa Tuuba.
Ci yaram jam ñaange.
Waaja fa Tuuba.
Ki jotal tawasul yee.
Waaja fa Tuuba.
Ki tinul way tooñ yee.
Waaja fa Tuuba.
Sant la war, sant la war, yaa nu jàlle.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Yaaram ndaw ñi xam nañ, ndaw ñi am nañ, ndaw ñi yaru nañ.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Yaaram ñi ngi jàng xasaayid ak Alxuraan ji.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Yaaram ami diine gu ngor la ci tawxiid la ni daw.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Yaaram ku ñu xeeñ ci ñu xeeñ la Yàlla ko yonent bi.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Yaaram ku ñu xeeñ ci ñu xeeñ la Yàlla ko yonent bi.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Waaye nag yow la nu xam, yow la nu gëm, Serigne Touba nge.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yanam ba.
Su ma nee la ci sa xol bi kan moo ci ne?
Serigne Saliou sunu xol bi yow yaa ci ne.
Su ma nee la ci sa mbir yi ku koy doxal?
Serigne Saliou sunu mbir yi yaa koy doxal.
Su ma nee la ci sa ndam li ku ko waral?
Serigne Saliou sunu mbir yi yaa ko waral.
Su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram ma.
Déedéet, ci Serigne Saliou kenn du ko raw.
Man wax naa la li ma xam ndax li leer na ma.
Serigne Saliou du ñu bokkaale ay mbiram.
Lu dul diine ki lislaam la ma nekku ca.
Serigne Saliou du ñu bokkaale ay mbiram.
Su ma nee la ci sa aajo yi ku koy doxal? Su ma nee la ci sa ndam li ku ko waral?
Serigne Saliou sunu ndam li yaa ko waral.
Su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram ma.
Déedéet, ci Serigne Saliou kenn du ko raw.
Man wax naa la li ma xam ndax li leer na ma.
Serigne Saliou du ñu bokkaale ay mbiram.
Lu dul diine ki lislaam la ma nekku ca.
Serigne Saliou du ñu bokkaale ay mbiram.
Su ma nee la ci sa aajo yi ku koy doxal?
Serigne Saliou sunu aajo yi yaa koy doxal.
Su ma nee la ci sa jàmm ji ku ko waral?
Serigne Saliou sunu jàmm gi yaa ko waral.
Su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram.
Déedéet, ci Serigne Saliou kenn du ko raw.
Sunu mbir yi Su ma nee la ci sa ndam li ku ko waral?
yaa koy doxal. Serigne Saliou sunu ndam li yaa ko waral.
Su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram.
Déedéet, ci Serigne Saliou kenn du ko raw.
Man wax naa la li ma xam ndax li leer na ma.
Serigne Saliou du ñu bokkaale ay mbiram.
Lu dul diine ki lislaam la ma nekku ca.
Serigne Saliou du ñu bokkaale ay mbiram.
Su ma nee la ci sa aajo yi ku koy doxal? Serigne Saliou dootul am kuy niroog moom.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yaram ba.
Yaaram Serigne Saliou dootul am kuy niroog moom.
Jërëjëf Serigne Saliou ci yaram ba.
Sénégal ana ki ñu daa ñaanal?
Waaja fa Tuuba.
Ki yaram jam ñaange.
Waaja fa Tuuba.
Ki jotal tawasul yee.
Waaja fa Tuuba.
Ki tinul
Jërëjëf Sëriñ Saliou Yaram. Yaram ndaw ñi xam nañ, ndaw ñi am nañ, ndaw ñi yaru nañ. Jërëjëf Sëriñ Saliou Yaram. Yaram ñi ngi jàng xasaayid ak Alxuraan ji. Jërëjëf Sëriñ Saliou. Yaram ndaw ñi xam nañ, ndaw ñi am nañ, ndaw ñi yaru nañ. Jërëjëf Sëriñ Saliou Yaram. Yaram ñi ngi jàng xasaayid ak Alxuraan ji. Jërëjëf Sëriñ Saliou Yaram. Yaram ami diine ko ngor na ci tawxiid la ñuy daw. La wariyaanu jàlle. Jërëjëf Sëriñ Saliou Yaram. Yaram ndaw ñi xam nañ, ndaw ñi am nañ, ndaw ñi yaru nañ. Jërëjëf Sëriñ Saliou Yaram. Yaram ñi ngi jàng xasaayid ak Alxuraan ji. Jërëjëf Sëriñ Saliou Yaram. Yaram ami diine ku ngor na ci tawxiid la. Sunu mbir yi yaa koy doxal. Su ma nee la ci sa ndam li ku ko waral. Sëriñ Saliou sunu ndam li yaa ko waral. Su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram. Déedéet, ci Sëriñ Saliou kenn du ko raal. Man wax naa la li ma xam ndax li leer na ma. Sëriñ Saliou du ñu bokkaale ay mbiram. Lu dul diine ki lislaam la nu ane ku ca. Sëriñ Saliou du ñu bokkaale ay mbiram. Su ma nee la ci sa aajo yi ku kay doxal. Sëriñ Saliou sunu aajo yi yaa koy doxal. Su ma nee la ci sa jàmm gi ku ko waral. Sëriñ Saliou sunu jàmm gi yaa ko waral. Su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram. Déedéet, ci Sëriñ Saliou kenn du ko raal. Sunu mbir yi yaa koy doxal. Su ma nee la ci sa ndam li ku ko waral. Sëriñ Saliou sunu ndam li yaa ko waral. Su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram. Déedéet, ci Sëriñ Saliou kenn du ko raal. Man wax naa la li ma xam ndax li leer na ma. Sëriñ Saliou du ñu bokkaale ay mbiram. Lu dul diine ki lislaam la nu ane ku ca. Sëriñ Saliou du ñu bokkaale ay mbiram. Su ma nee la ci sa aajo yi ku kay doxal. Sëriñ Saliou sunu aajo yi yaa koy doxal. Su ma nee la ci sa jàmm gi ku ko waral. Sëriñ Saliou sunu jàmm gi yaa ko waral. Su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram. Déedéet, ci Sëriñ Saliou kenn du ko raal. Su ma nee la ci sa jàmm gi ku ko waral. Sëriñ Saliou sunu jàmm gi yaa ko waral. Su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram. Déedéet, ci Sëriñ Saliou kenn du ko raal.
Ma sañ naa wax, xanaa ku ne am na droit nag wax la nga gëm ak li ci yow.
Nga nga seede ko ci biir nit ñi ndax leer Ndax tout tànk bii ñëw leer gi daa bari lu mu leeral, bari lu mu firndeel.
Waaw, moo tax loolu Ah, loolu la waaw. Waaw, moo tax ma ni comme nee nga wax jot na, dinañ junj.
Waaw.
Incha Allah.
Mais bés bi rëy na ci yow ci xol.
Waaw, dëgg la. Waaw, moo tax buur li mu rëy mooy xam nga Sénégal da nekk dëkk boo xam ni tey di nga dem ba ci benn côté mën nga tiit, mën nga tiit ci doore. Parce que di nga dégg sax nit wax nga ni mais kii wax nii lan fi li mu wax fu mu ko teg. Doo nekk lu la Yàlla may da ngay poser question ba nga naan nit ki lan la mën a tëb rek wax lii. Léegi nag bu la Yàlla mayee ku mel ngay dund ak sa soxna ci lu mel noonu, dina toll foo xam ne nag après ak ku mu mën a doon, nit nit la, di nga xalaat nag ni dëgg-dëgg lii lan la war a mën a doon ak lu tax ñu wax lii, mooy li buur wax. Mais tey li mu wax rek lu bari leer na, macha Allah.
Loolu laa doon bëgg laaj ndax des fois
Te Yàlla dogal na tey ñun ñëpp sëriñ si am na ñu ñëw, am na ñu des. Tey bëri am na ñoo xam tey waxoon nañ ko avant, da ngay jàpp ni erreur la ndax ñu ngi ñëw nii te di nga leen gis ci bâche bi, kon da ngay jàpp ni loolu erreur la, du seen bon, loolu la.
Boo leen gisee.
Accolade leen laay def, dalal leen ñu toog, lii problème bi. Parce que sant Yàlla mënut a weesu, man rus naa tey ni damay toog wax ci buur, parce que su ma waxee ci buur sax, buur bu amee xel dina ni waa kii moom nangam. Waaw, mais kuy nit ki nag ku sañoon ñuy wax ci yow am déet, moo tax côté boobu dañ ciy sant Yàlla, amuñu ci problème daal.
Jabar ju jël sa défense ci lu bari.
Dëgg la.
Bu ñu waxee xaas wala ñu bëgg faagaagal xaas, lu mu làqu-làqu dana génn.
Waaw, leeral.
Wax. Waaw, xam nga am na ci sax ndeysaan lu fi jotoon jaar, loolu laa ci yem. Damaa jógee Daaru Salaam ñëw fekk mu julli, jox ma ma ndékki, nekk yow boobu na def na la toj na dëkk ba pare te yëgu ma. Aw ma ci lu dul xëy taal internet bi rek, vidéo yi commencé. Mu ni ma Bi nga ñëwee damaa tiit sax, foogoon naa ne lii nga may ñëkk wax, parce que boobu pour wax la comme li buur wax, wallaay bëri na lu mu defoon loo xam ne yëguma ko man, mais da ngay xam ni kii tey li ci xolam la génne, da nga ko koy nangul. Nit ku ne nit la, am na loo xam ne yaa ko moom, mais am na loo xam ne nit ki moo ko moom, da nga ko koy may.
Ñuy ñaan Yàlla gën leen a bàyyi, gën leen a dëgëral, ngeen am njaboot gu barke.
Waaw, Sénégal moom ku yebu di ñaan loolu rek, ndax dëkk bi daa doy waar, classe buur gi dañ fi bëri.
Merci.